Ci wolof ci gàttal, Barth, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias bu baax. Léegi xibaar yi, li ci gën a fës mu di Birame Souleye Diop, sûreté urbaine la fanaan démb la ñu ko garde à vue. Njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, bokk it ci parti bii di PASTEF, dañu nekk di ko déglu gannaaw kàddu yu mu fi yëkkati barke démb jëmee ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Donte sax jéggalu na, teewul ñu woolu ko. Macky Sall ndem du bokk ci élection présidentielle gi war a am déwén, kan moo koy wuutu ci doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar? Laaj waa ngoog sampu. Secrétariat exécutif bu APR ne fu Macky Sall joxoñ rek ñu topp ko ci kaw, ñëpp déggoo ci. Macky Sall moomee démb la ay nitam dajaloo woon buntu palais de la République, delloo njukkal njiitu réew mi moo leen fa yóbbu woon. Xew mi nag dem bay bëgg a ëppi loxo, ñu sotti leen ay lacrymogène. Nawet bi fële ca Kaffrine, salaamaaleykum, maaleykum salaam rek, problème ya tàmbali. Taw yu njëkk yi ñoo màbbal pont bay lëkkale Katakel ak Mabo. Pont ba sax daanaka tur rek la woon ndax melokaanam tax askan wi yëkkati kàddu sàkku ndimbalu autorité yi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aada yi, Ana Rocha. Yéeni kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Xibaar yi ñu tàmbale ko ak Macky Sall mi nga xamante ni daanaka ñëpp xam nañ ko, du doon candidat ci élection présidentielle gi ñu nam amal ci atum 2024, maanaam déwén. Laaj wi nag samp mooy kan mooy doon mbërub coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yooyu le. Secrétariat exécutif bu Alliance pour la République démb la ci doon dajeek njiit réew mi ci boppam. Ñu ne nag jox nañu carte blanche Macky Sall, fu mu joxoñ rek ñu topp ko ci kaw, déggoo am ci. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow, bokk ci APR, kàddu yu mu dénk Ndongo Ka.
Ñuy wax ne militant yépp ñu ngi leen di exhorter ñu nekk gën a booloo, gën a nekk benn pour que élection présidentielle yi di ñëw, président de la République, Alliance pour la République, secrétariat exécutif national bi dañu ko wax ne ko ñun kat doy ba nga xamante ni doyoon nga ñu ko, ñi ngi lay feddaliwaat suñu kóllëre pour que nga def ay waxtaan ba nga xamante ni nii ci biir parti bi ak waa coalition bi di nga xool nan ngay waxtaan ak ñoom. Parce que nag damay fàttali ne Alliance pour la République dafa bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Tey président de la République ak membre secrétariat exécutif yépp dañu booloo nekk benn ne ñun tey la ñu gën a bokk biir Benno Bokk Yaakaar. Donc président de la République dañu ko jox maanaam li nga xam ne mooy carte blanche pour que mu waxtaan ak ay ñoñam, xool ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war nañu mën a nekk candidat, mu mën a proposer Alliance pour la République ak waa Benno candidat boo xamante ni du doon candidat boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jàppale pour mu mën a gagner élection yi nga xamante ni mooy élection yu 2024. Waaye di fàttali rek ne waxtaan bi nga xamante ni moo amoon ci biir, ñi jël kàddu ñëpp, li ci ëpp mooy dañu jaajëfal président Macky Sall, dañu rafetlu liggéeyu président Macky Sall, dañu rafetlu kaddu bi nga xamante ne nii joxe woon na ko ci biir Sénégal, te ñu gis ne tey jii feddali na ko, mu wane ne moom homme de parole la, c'est un homme d'honneur koo xam ne dafa bari dignité boo xamante ni wane na ko. Te loolu mu doon loo xamante ni nag Sénégal yépp war nañ ci jàng pour xam ne politique mën nga ko def waaye mu ànd ak moral.
Ñi neen ñi delloo njukkal njiitu réew bi Macky Sall di waa CUDIS, gannaaw dogal gi mu jël ne du bokk ci élection présidentielle gi a war a am déwén bu soobee sunu borom. Cadre unitaire de l'islam bu Sénégal nag ñu ngi rafetlu doxalinu Macky Sall ak kër kilifa diine yi ci réew mi. Démb lañu ko xamle. Njiitu réew moomee di Macky Sall, démb ay nitam ña nga woon buntu palais delloo njukkal njiitu réew mi daal moo leen fa yóbbu woon gannaaw liggéey bu mu def ak dogal gi mu jël. Xew mi nag nees tuut nu yàqu ndaxte dafa demoon bay bëgg a uppi loxo, ñu joor leen ay gaz lacrymogène. Mamadou Omar Ba.
Ca njëlbeen ci 20 lañ doon toll, militant yi jóge fu nekk ngir delloo njukkal njiitu réew mi. Mahmoud Aw, responsable politique APR ci Kër Massar.
Vraiment dañoo ñëw rek delloo njukkal son excellence président Macky Sall ci sage décision bi nga xamante ne moom moo ko jël. Donte ñun à la base neexuñu, ñun lu ñu gënaloon moom mu dem jël deuxième quinquennat bi, vraiment pour le bien du parti.
Xaar bi yàgg, waxtu wi di dem, militant yi di gën a ñëw, mbir yi gën a jafe maîtriser ci takk der yi.
Après xañ na dinañu bàyyi, ndax bu ñu bàyyi ñun président bi foo ñu dem saluer ko. Il fallait que mënu ñàkk. Dan noo rax nanu li nu pompe lu mu doon grand grand lii lan la? Ah man de maa ngi si xar rek.
Macky Sall mujj génn ci palais bi, jubal ci militant yi ngir saafonte ak ñoom. Aliou moom dafa ñàkk ba tooy xeeb, buuxante ba génn. Moom nag nee na mën na ñibbi ndaxte nuyante na ak njiitu réew mi.
Ku nar a tàggoog yow, looy yëg, looy yëg, sa xol day jeex. Saa yi jooy sax def naa ko, téye loxo bi nii, mu téye sama loxo. Alhamdulilah rabil alamin. 12 at, 12 ans, 12 ans. Un président koo xam ne nee na dans 9 mois, dans 9 mois dootuma doon président de la République. Te lu ñu mën a wax Macky Sall, Macky Sall xoolal li mu fi def yëpp. Ku ne kii jiguñu da ngay wax mosoo gis Coupe d'Afrique, Macky Sall tax nga gis ko.
Stade Abdoulaye Wade bi musul am Afrique de l'Ouest, dañuy ñëw di fa photo joueur yi ay ñoom tamit di fa photo si biir stade bi, moo ko fi def, mu ngi nii.
Bàyyi nguur gi te nga am droit présenté wu, militant yi ne yombul, waral bañ ne Macky Sall ci ñu gore ñi la bokk. Ñoom nag ñu ne ñi ngi wéy di ko déglu, ku mu leen joxoñ rek kooku la.
Mu ngoog, farandoo Macky Sall yi démb la ñu nekkoon buntu palais ngir delloo njukkal njiitu réew mi. Birame Souleye Diop, sûreté urbaine la fanaan démb la ñu ko garde à vue. Njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, bokk it ci parti bi di PASTEF, dañu nekk di ko déglu gannaaw kàddu yu mu fi yëkkati barki démb jëmee ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Donte sax jéggalu na, teewul ñu woolu ko. Ay coppite ci bureau politique bu parti bi di PASTEF: Bassirou Diomaye Faye ba fii daal nekkatul secrétaire général ba, ka ko fa wuutu di député bi di Ayib Daffé. Coordination des jeunes patriotiques naka noonu it am na njiit lu bees, Ngagne Demba Touré moom la ñu jox poste boobule. Ousmane Sonko mi njiitu parti bi démb la doon andi ay yeesal yooyu ci biir partem bi di Pastef. Ndongo Ka.
Ñu mën a jàppees ni Ousmane Sonko ba fi mu toll ni nag taylawul mbaa mu dénkaane nag li nga xamante ni moo di doxalinu parteem, donte ni moom njiitu Pastef ma nga ñu tëj nag biir këram boobaak léegi daanaka ëpp na weer ak lu teg. Ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi ak barrage yi nga xamante ni moom la ñu wërale nag ci bépp koñ bu daal dee àgg kër Ousmane Sonko foofee ca cité kër góor gi, ba fi mu toll ni nag tax na ba moom njiitu Pastef mënatul dalal mbaa génn nag di seeti kenn koo xamante ni bokk na ci kilifa yu mag a mag yi nekk ci biir parteem. Waaye terewul moom Ousmane Sonko daal di am jotu nag réorganiser waat li nga xamante ni moo di partem bii di Pastef. Li ci mujj ci ay soppite yu yees yu mu ci indi daal di koy def ci àllarba ji 5 fan ci weeru sulet. Coppite bi nga xamante ni moom la nit ñi gën a bàyyi xel nag doon bi nga xamante ni moo soxal kii di Bassirou Diomaye Faye, te fi mu toll nii mu nekk nag ñu daal di téye ci kaso bi. Moom Bassirou Diomaye Faye nekkatul nag secrétaire général bu parti Pastef. Ousmane Sonko, député bii di Ayib Daffé la daal dee taamu nag ngir mu daal di koy remplacer. Waaye ci këyit gi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daal di signé, ñu ci xamle ni nag yile nomination yu yees ci bureau politique bu Pastef ba fi mu toll ni nag ay nomination provisoire kese la, fii ak conseil national bu parti bi di joxe nag kàddoom gu mujj ni d'accord na nag ci tabb yu yees yi le. Kii di Ngagne Demba Touré moom tamit daal dinañ koy tabbal ndomba tànk yu bees, ndax léegi moom la Ousmane Sonko def mu nekk coordonnateur gone yi nga xamante ni ñoo nekk ci Pastef, di Coordination nationale de la jeunesse patriotique du Sénégal.
Ndongo Ka, événement yu tiis yi fi jaar weeru mars atum 2021 ak weeru juin atum 2023 nga xam ne tax na ay ñu nit ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri it yàqule ci. Ba fii nag commission d'enquête bi yi ñu xibaaroon ba tey gisagunu ko. Loolu nag waa LSDH ak ONDH di ay kuréel kuy sàmm ak yelleefu doomu aadama yi di ko ñaawlu, ne war nañ def seen kéem kattan ñoom autorités yi ba leeral mbir yooyu le, événement tragique yooyu le. Composition commission yooyu tamit ba tey kenn xamagul nan lay demee. Mohamed Sow Diop.
Ab commission d'enquête ngir andi ay leeral ci événement yi xew ci juin bi ñu weesu, fekk événement yi xewoon ca weeru mars atum 2021 ba léegi commission boobee ñu sampoon andiwu ci benn leeral. Loole moo tax Alassane Seck, nekk président bu Ligue sénégalaise des droits humains di LSDH, am ñaari xel ci annonce bi nga xam ne njiitu réew mi def na ko.
Mois de mars 2021 booba ak léegi ëpp na 2 at, amul benn lu ci topp. Ren su ko waxaatee daf lay jaaxal, sauf que nag ren situation bi dafa tane, ndax fi mu nekk nii xëy na mi ngi gën a dal ci situation bi. Yaakaar na réew mi xanaa du dem ci perte ak profit, mooy du am benn jàpp ci ñoo xam ne moo rey wala bokkoon na ci ñuy rey.
Vice présidente bu ONDH, lim jàpp moom mooy dañu war a fësal ba noppi liggéey yi nga xamee ne commission bi ñu sampoon ci weeru mars atum 2021 laataa ñuy xalaat ci bi ñu samp ci weeru juin 2023. Maître Abibatou Samb.
Buñ ko jëlee ci événement mars 2021 yi, tey 2 at yi weesu na, loolu dafa bare. Waroon nañu tey am ay réponses par rapport ak situation boobu, waaye li njiitu réew mi wax aussi mën na dal xel.
Commission d'enquête yi ni ñu koy sampe nekk na tamit loo xam ne LSDH ak ONDH ñoo ngi ciy xalaat bu baax a baax.
Ñi koy saytu day nekk ñoo xam ne bokk nu ci police, bokk nu ci gendarmerie, parce que ñooñu mënu nekk juge ba pare nekk partie.
Man de, pour man, li nga xam ne mënut a ñàkk mooy ñu def ci ay juges yoo xam ne ay juges yu indépendant lañ. Membre société civile bi, bu ñu leen ci boolee aussi, war nañ ci mën a taxaw, mën na am sax kilifa diine yi.
Mars 2021 ak juin 2023, lu ëpp 30 nit faatu nañ ci manifestation yi ci amoon na. Commission d'enquête yi nga xamee ne nguur gi samp na ko ba léegi amagul benn résultat boo xam ne teg nañ ko ci kaw table bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Barthélémy Ngom.
10 simili gannaaw 8 waxtu. Nawet bi ay problème la tàmbalee ca Kaffrine. Taw yu njëkk yi ñoo màbbal pont bay lëkkale dëkk bi di Katakel ak Mabo. Pont ba sax daanaka tuur la woon, tuur rek la woon ndax melukaanam. Loolaa tax askan wa yëkkati kàddu sàkku ndimbal ci autorité yi. Ndeye Awa Bey.
Ren première taw moo nekk nii ngeen gis moo dagg pont bi.
Pont bi nga xamante ni moo dox ci diggante Katakel jàpp Maabo, nekkee ci commune bu Kacot, daal di fàkk ci taw yu njëkk yi, daal di mel melokaan bu jéggi dayoo, tax ba askan wi yeewoo ci muy Kër Set, Gumba Njoobeen Njaay, Njaay Kunda ak li ko wër yépp nekk ci njàqare ci ndorteelu bile nawet.
Muy Taïba, Njaay Kunda, Kër Demba, Ndéem, Njaañeen ba Jaata, Mbëlëb yëpp ci biir commune Kàcco lañ dëkk te mën nañoo dem Kàccoot faju ji. Gàllankoor bii dal ñu nag yàgg nañ koy joyte ay xat, ñeenti nit dee nañ fi ci fii, mënuñee jàll.
Boo bëggee dem Katakel, Taïba, Njaay Kunda, muy Njaañeen, dem Mbëlëb, dem ba Ñama Fara, dem ba Maabo, dem ba Pëy Sokone, man ngay jaar ci yoon bi. Duñ wax nag ku ñu si dimbale de, dañ ko war a liggéey ndax lii urgent la.
Ñoom ñi le di exiger ngir ñu defaral leen seen yoon wile ci nu mu gën a gaawee. Seen fas yi itam mënatuñu génn ba mën a liggéey.
Yëgu ma woon sax dagg parce que su ma teeloon heure bi ma daan jóg, su ma ko jógoon, su ma ñëwee musiba laay. Maa ngi ñaan li lay wërsul yi population bi dëkkee fii. Am na lu ñuy séntu ci kanam, mooy lan? Mooy vote. Nañ am fullaay téye suñuy carte, mais dafa am luñ loo xam ne dañ koo moom, yalwaanu ci kenn, nañu ko jox te Yàlla tax. Muy lan? Yoon, courant, ndox, hôpital. Ñun comment lañ nekk? Nañ ñu defal urgent, mais nañ ñu jàppale diggante Katakel ak Mbëlëb ñu am raama.
Fii ay niti nit ñàkk nañ fi seen bakkan, dañuy dem war a matu ji, ñu dee si yoon bi. Yoon bi laal lañ bëgg ngeen defaral ñu.
Ñëw ngir xettali leen ci bile situation, jiitu collectif Aar Sunu Moomeel Bassirou Ba di woowaat autorité locale yépp ngir ñu ñëw indi ay solution ci nu mu gën a gaawee, ndax askan wi sonn nañu.
Milliards yi ngeen di jël di ko joxe, ngeen def ko ci askan bi.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Examen baccalauréat bi, xam ngeen ko, ba tey mu ngi wéy te loolu nag conseil communal bu boole ndaw ya fële ca Mbàkke dañoo jógte yu bees, maanaam daal di togg di yóbbul candidat yi rek nekk ci juróom benn centre d'examen ya ca commune ba ngir ñu mën a lekk bu heure añ jotee. Ndax xam ngeen ne jamono ji daa métti te am na ay élèves yu bëri yoo nga xamante ni dañuy jóge ci ay gox yu fasantikoo dem defi examen, fekk na lu nu lekk sax bu heure añ jotee duñ ko am. Looloo tax conseil communal de la jeunesse Mbàkke di sàkku ci kilifa yi nekk Mbàkke te am ko yërëmee ko xale yi, defaral leen noone, toggal leen, yóbbul leen, su ko defee ñu mën a lekk ba suur, seen xel mën a dal, ñu mën a dem concentré wu ci classe yi. Papa Balla Gueye.
Conseil communal de la jeunesse bu Mbàkke defati na maninam ci journée solidarité yi nga xamante ne ñu ngi koy amal saa su examen baccalauréat amee. Mu doon mbir moo xamante ne bu jara rafetlu la si sukkandiku ci njiital jury bu 1827, muy daal di rafetlu lu ni mel. Docteur Jean Sibé Diamet Diatta di xam ne conseil communal de la jeunesse li mu def tax na tardé yeeg yu ni mel daanaka daal nañu koy moytu ci examen yi lee.
Bu amuloon, élèves yi bu ñu daan wàcc midi dañuy dem ñibbi, te bu ñu ñibbee dañuy am problème, après dañuy ñëw en retard. Surveillant yi suñu paree midi dañuy ñibbi, suñuy dellusee dañu am retard.
Mu doon mbégte ci ndaw yi, rawatina si soxna si nga xamante ne moom candidate la, muy rafetlu taxawaayu conseil communal de la jeunesse.
Élèves bi sonn nañ, dañuy yendu si école bi, duñu am ku leen jox añ ak ndekki mooy yooyu, balaa ñuy génn dañuy fekk ay mburu jeex. Moo tax franchement rafet na moom geste bi.
Ay journée yoo xamante ne ñu ngi ko daal di amal gannaaw bonne volonté yi nga xamante ne ñoo ciy jàpp saa su nekk. Oulimata Ndiaye di njiital comité d'organisation bu conseil communal de la jeunesse.
Journée bi yëpp financé ko, nga xam ne moo jënd lépp li nga xam ne mooy nag ceeb bi, diwlin bi yëpp, dërëmu kenn demu ci, moom rek moo ko financé. Boole koog nag bu kenn wax turam, ndax à travers émission bi président conseil def, moom la dégg rek woo ma téléphone.
Donte amoon nañ ay jafe-jafe ngir daal di mën a wéyal, njiital conseil communal de la jeunesse di Serigne May Seck di dellu di ñaax kilifay dëkk bi ngir daal di gën a taxaw ci mbir yi lay.
Bac bi jël ñu koy wax kenn, ñëpp xam nañ ne bac day am chaque année, ñëpp xam nañ ne bac day am chaque année. Je suis désolé quoi. Donc dafa nekk loo xamante ni dafa leen amulul benn importance quand même, loolu laay jàpp. Mais di saluer ñi nga xamante ni année yi yëpp passé ñu ci doon def seen ñaq di ci sonn et tout cela. Xam naa ren dañoo amul jot bi rek.
Journée solidarité yi nga xamante ne ñu ngi koy amal jëmle ko ci ndaw yi nga xam ne ñooy def examen baccalauréat ci dëkk bi, juróom-ñaareelu édition bi nag ñu daal di koy amal. Conseil communal de la jeunesse ñu ngi dellu di woo seen naataango yi ngir ñu daal di def lu ni mel, su ko defee ñu gën a mën a taxawu seeni rakk yi nga xamante ne ñu ngi ci classe d'examen. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Ñi nga xamante ni ay technicien maintenance lañu, mu di technicien maintenance hospitalière, mooy ñi nga xamante ni daal Dañuy wutu matériel yi ci hôpitaux yi. Ñoom nag ña nga ñuy tàggat fële ci Bambey, ndax dañoo bëgg seen xam-xam méngoog matériel yu bees yi ñuy andi ci wàllum santé, ndax santé moom daanaka bés bu Yàlla sàkk matériel bu bees feeñ. Jar na ñu leen di tàggat ci matériel yooyu, su ko defee maintenance ba ca war ñu mun ko am. Technicien yooyu ñu ngi bàyyeekoo ci ñetti réew yu nekk fii dendu Sénégal, dem dajaloo foofu ngir ñu tàggat leen ci maintenance bi war ci matériel yu bees yooyu le. Babacar Diouf.
Li ëpp ci panne matériel ak accident yu ñuy nemmeeku ci biir hôpital yi, li ko waral ñaari mbir la, professeur Saliou Dione.
Place li ñuy wax maintenance préventive. Te maintenance préventive nag, pour nga def ko, il faut nga am ay jumtukaay, il faut nga am consommable, il faut nga am pièce de rechange, il faut nga am personnel bu doy.
Yi di directeur Centre national de formation en maintenance hospitalière ak ñi muy liggéeyal ak partenaires yi de tàmbali nañ série de formation boo xam ne ni dañ ci tàggataat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di liggéey ci maintenance hospitalière ci Sénégal ak ci sous-région bi.
Ñu waat techniciens yi, vraiment discuter waat ak ñoom, xool nan la ñu mën a def pour gën a mën a saytu équipement yooyu, pour ñu mën ñu jox vraiment des résultats, ay résultats yu fiable. Loolu la ñuy wuute fii tey pour mën ci discuter ak ingénieurs yi fi tase yëpp, vraiment jàngaat daal.
Ñu jógee ci 13 réew yoo xam ne ni ñu ngi ci Afrique. Ñii de nee nañ bu ñu delloo seen dëkk, danañ fexe ba li nga xam ne moom lañ fi xamee, ñu séddoo ko ak seen waa réew. Théophile Konan mu nga jóge ci Côte d'Ivoire.
Bon, je gère cinq régions en maintenance. Donc, dès que j'arrive, je vais commencer à faire les formations. Puisque je ne pourrai pas, moi seul, couvrir ces régions. Donc, avant même que je ne parte du Sénégal, je vais déjà informer la base. On va mettre en place un programme de formation.
Xam-xam yu bees yi nga xam ne dinañ ko jëlee ci Sénégal nag, mën naa am dina fexe ba li nga xam ne moo di panne yi ak accident yi ñuy nemmeeku ci structure de santé yi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi ak ci Afrique yépp. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy daldi door rek football ak Coupe du Sénégal senior, quart de finale yi ni ki démb lañu ko doon amal ñaar yi. Jàppale nag bu dox ci diggante GFC di Guédiawaye Football Club ak Casa Sports bu Ziguinchor. GFC moo ko mujj daan gannaaw tir au but 5 à 4. Match bi nag ci ba ñu koy jeexal, laata ñuy dem lii di tir au but, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Gannaaw nag ba match bi jeexee, ki nga xamante ne moo di entraîneur bu équipe bi di GFC, Guédiawaye Football Club, di Souleymane Diallo, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. Jàpp na ne daal victoire bi da ko daal di mérité. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Maa ngi am sentiment de satisfaction, gërëm xale yi parce que tey wane nañu ay jàmbaar lañu. Depuis quelque temps dañuy am jafe-jafe pour gagner, mais dam leen xamal ni match yooyu ak match yi dañu ute. C'est vrai que équipe boo xam ne daje nag ñoom ñeenti yoon, tey moo nekkoon ñeenteel yoon bi. Bu may ñëw, sama benn xarit, benn mag bu baax bu dëkk Kolda, envoyé benn message, mu ne ma: "Coach, c'est surtout le match qu'il ne faut pas perdre." Ma ñëwee, message boobu laa lire xale yi, ne leen effectivement match bi dafa am solo solo boo xam ne match bi la ñu warut a mën a ñàkk. Donc xale yi wane nañ ko ñàkkul parce que match la boo xam ne bu ñu ko gagné daf ñuy permettre ñu continuer suñu aventure et pourquoi pas essayer d'atteindre benn ci suñu objectif. Man bu may signé sama contrat, dañ ma taataloon ñaar objectif boo xam ne Guédiawaye dem Afrique ci 2 at. Donc te Afrique xam nañu boo jëlul championnat, boo jëlee Coupe du Sénégal, mun nga am pour nga mën a dem. Donc si fànn boobu lañ doon liggéey, mais ñu wekk ko nag si ay match. Donc je pense que aujourd'hui match bi permettre na ñu xaw a rêver wala am objectif boo xam ne war nañ ko mën a am si Coupe du Sénégal.
Casa Sports bu Ziguinchor ñàkk na naam, waaye démérité wul. Loolu nag moo di kàddu seen entraîneur di Ansou Diadhiou. Ba tey ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Yaakaar naa ni tey chance bi la ñu amul moo tax ñu ñàkk, parce que nous avons toujours joué comme ça et gagné sur le terrain. Mais si nous perdons par tir au but, je pense que c'est la chance qui nous a pas souri. Match coupe ak championnat du benn, parce que tey yaakaar naa ni bu doonoon championnat, je pense que peut-être résultat bu na doon leneen. Mais match coupe jëngu la, te tey gis nañ équipe Guédiawaye bu ñëw jëngu, en réalité jëngu, parce que on les a toujours battus. Mais tere noonu nañu jëngu, ñu dem ba ak ñoom tir au but, bu ñu amee chance ñu gagné. Donc loolu la ñu gagné, du tactique, du système, du leneen. Je pense qu'ils nous ont gagné parce qu'ils ont plus de chance de gagner. Ñun boo leen xoolee tey, je pense que yéen ñëpp xam ngeen ni équipe bi depuis début saison, chaque jour mu changé. Il y a beaucoup de blessés, mais malgré tout on joue les premiers rôles, quel que soit alpha. Bu ñu fi nekkoon ba suba tir au but, il faut kenn ñàkk. Donc man awma ci regret, au contraire, j'ai une satisfaction totale par rapport à ces joueurs.
Niki démb tamit ñu nga doon amal beneen match quart de finale Coupe du Sénégal senior sa Thiès. Mën nañ ko tuddee derby ndax ñaari équipe yi nga xam dañoo doon football, ñoom ñëpp Thiès lañ soxee ko, moo di Amitié FC ak CNEPS Excellence bu Thiès. Amitié FC nag moom moo ko daal di éliminé gannaaw ba match bi jeexee.
2-0. Lii di quart de finale nag dañoo ko fas yéene ko àggali niki tey ji ca stade Alassane Djigo ca Pikine, 16h. Stade de Mbour moom moo fay daal di dalal ñii di waa ASC HLM bu Dakar. Jàppale nag match kooku ca am ndam di nga tase ka gagné ci diggante AS Pikine ak Jaraaf. Googule match nag programmé gu ñu ko ba tey ci lu jëm ci wàllu quart de finale senior Coupe du Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi ci Rwanda, ca Kigali. 28 ci weer wi ñu daal di nekk lañ koy daal di door. Sénégal nag moom ma nga ca yoon gi sax. Ki nga xam te moo leen di tàggat di Tafa Gueye, ni ki démb daal dina kon bokk réduire liste bi nga xam ne daal moom la yoroon. Fu mu toll nii 14 ñoo ci daal di des, waaye dana ci wàññiwaat yeneen i ñaar yi nga xamante ni duñu bokk ci googule tournoi ngir mën a tabb 12 yi nar a représenté Sénégal ci googule Afrobasket ca Kigali. Fàttali nag Sénégal groupe am mu ngi ko bokk ak Mali ak Ouganda. Ci poule C bi la ñu daal di féete. Waaye na ma leen ko waxee, ci yoon googule nga xamante ni moom la ñu daal di ne, moom Tafa Gueye am na si ay joueurs yi nga xamante ni daal dafa am yaakaar ci loolu ci ñoom. Bokk na doomu Amérique bi nga xamante ni moom dafa daal di kon bokk naturalisé wu doon sénégalaise, muy wuyu turu kii di Sierra Dilar. Voilà, Sierra Dilar moom nag meneuse la, nar a xëccoo postam ak ki nga xamante ni moo di Lena Timéra. Ndax règlement bi nu mu ko tëralee moo di bu fekkente ne da nga am ay joueurs yi nga xam dañ leen naturalisé, kenn cote leen la daal di may nga daal di ko jël ngir mën a renforcer sa équipe. Moom nag ci li jëm ci wàllu procédure administrative ña nga ca ngir fexe kon bokk nañu lijjante seen i kayit. Ñu déglu Moustapha Gueye gannaaw conférence de presse bi nga xam te ne mi ngi ko doon amal ni ki démb ci micro Soda Thiam.
Waaw, projet wu Sierra, dossier am xamaloon nañ ma ne monsieur le Premier ministre signé na ko ba pare. Mu ngi ci table président. Yaakaar nañu ne ci ay diir yu yàggul rek dinañ ko jot. En tout cas bëgg nañ ko lool. Maintenant du moom rek, ndax Sierra dafa nekk en concurrence ak Léna Timéra. Léna potentiel bu baax la pour ñun. Donc moo tax ma waxoon ne damay woo ñaar ñëpp, bu ñu ba ci fin ba ñu tànn ki ñu ci gën a arrangé. Mais vraiment Sierra, ñun ñëpp nañ def attention ba bu mu bañ a foog ne moom day ñëw pour gañaloo ñu. Moom kenn mënuñu gañaloo, ndax potentiel bu wóor la, parce que bu baax la. Mais mën nañoo dimbale, wax dëgg Yàlla, ci améliorer équipe bi, qualité bi, améliorer un peu énergie, améliorer un peu, apporter un plus. Mais sama wax moom tous les jours mooy Sierra, liggéeyal, mais bul gàddu équipe bi, mën na ko gàddu. Donc on a dañu soxla que ñëpp jàpp ci. Je pense que ñu ngi ci yoon bu baax bon.
Ah voilà, kon bokk Bart, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaaru aada yi, ñu dalal Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko musique. Baye Mass, ndaw rappeur bi, daal dina génne ab album gannaaw singalam bi nga xam ne juróon na coow mu yëfu dof. Album bi mu ngi koy tuddee Hermas, am 7 titre. Ki di Oumar Mbow fekkee na séance d'écoute bi ñu doon amal ca Maison de la Presse.
Yow Rigolo ko ñëpp parano fii, ku nekk tibb jëmale sa biir bi. Xaw ma dañu réew, xaw ma dañu possédé, suñu grand yi war a jàngale di xaste.
Baye Mass ñëwaat ci force, waaye bi pa nekk nekkul di ŋàññ doxalin yenn ci ndaw ñi ak yenn corporation, waaye bile artiste bi nga xamante ni daanaka moo yëngal réew mi jamono ji, génne album bu 7 titre mu tuddee ko Hermas.
Donc Baye Mass dañ ko tàmm di gis ci benn musique, ñëpp dëkkal ko ci musique boobu noonu, alors que depuis un bon moment, depuis 7 ans, depuis 8 ans, mu ngi nekk di liggéey ci yeneen univers musical. Donc c'est l'ensemble loolu noonu moo def Hermas. Donc Hermas benn molécule la, musique, univers musical yu bëri la yu ñu boole def ko ci benn projet, et loolu moo expliqué temps bi mu jël pour ñu aboutir ci.
Bile album nag, Baye Mass benn cote la ci def, te it mu fas yéene koo jaay 10 million ci suñuy xaalis, mu doon lu yéem lool melomaan yi, waaye bile artiste di assumer choix am.
Lan moo tax ñu def benn exemplaire physique? Xam nañ fi musique toll, vente ak par exemplaire doxatul, ça marche plus, parce que ñun ñëpp dañoo dund li nga xamante ne mooy piratage. Da ngay nekk benn une année di liggéey ci benn affaire, mais bu génnee après ñu defar ko à 1000 exemplaires, nga romb sa oto ci tali bi, ñu taxaw di la ko jaay. Mass def na 7 ans de carrière te deful benn projet. Ma def ci fond bu baax a baax a baax, ba pare liggéey ci qualité musicale.
Donc dafa am valeur ci man, moo tax ñu def benn exemple.
Baye Mass nekk rappeur bu mag te it doon xale, ñenn ñi sax jàpp ne du moom mooy bind texte yi. Li nu mel lay tontu ñooñu.
Depuis bi ma débuté ba fi ma toll nii, soo nga xam ne defagum naa ko yëpp wala boog liggéey bi yëpp, man maa ko bind. Nekkaguma sax ci po way loo xam ne beneen nit moo ko bind. Bon, bëri na ñu koy def, mais man sentir guma ci sama bopp bu baax a baax.
Baye Mass nag ne dina amal ab tournée nationale ci weeru u bu ñu jublu ngir jege askan bi nga xamante ni de koy safoo ak ndamoo.
Dakar ci lu yàggut dara dina dalal festival de gastronomie ivoiro-sénégalais. Ci programme bi daañu amal ay waxtaan ci lu jëm ci wàllu nutrition, ci wàllu diabète, waaye itam ci wàllu ceeb ak attiéké, spécialité culinaire yi, maanaam li gën a fës ci lu ñuy togg ci diggante ñaari réew yi, dañ ko fësal ci biir festival bi ak ay stand de dégustation, waaye itam daal di exposé ay produits yu jóge ñaari réew yi. Dañ ci déglu kenn ci organisateurs yi gannaaw point de presse bi ñu doon organisé démb ci monument de la Renaissance, ci micro Seydina Bilal Niang.
Bon, li ñu fi indi mooy festival bi nga xamante ne moom la Sori di organiser. Mu nekk festival boo xamante ne day tax mu am intégration au niveau quand même des pays yi nga xamante ne nekk ci CEDEAO ak au pays yi nga xam ñoo nekk ci UMOA. Donc festival culinaire la. Donc lépp li nga xamante ne day nekk lu nit di lekk ak di dundee, moom lañ fi jéem a 3 fan yi di échanger te peuple yi, ku ne ñëw présenter li nga xamante ne mooy ñam bi nga xamante ne daal gën na nekk ñam bi ñu gën a consommer ci sa dëkk. Ne nag loolu nag dafa am pàcc bi nga xamante ne dafa am wér-gu-yaramu doomu aadama. Donc soo nee lekk rek, war nga wax wér-gu-yaramu doomu aadama. Moom moo tax tey ñu ñëw waxtaan ak nit ñi, xamal leen ne lekk yu ñuy dundee dafa bokk ci loo xamante ne dañ ko war a fonk. Mais soo nee lekk aussi, da nga koy méngaleeg fi muy jógee ci alam bi. Gis nañ ne environnement bi ni mu dégradé woo, gis nañ léegi suuf yi, engrais yi ñuy utiliser, engrais chimique yi, yooyu yëpp dafay topp ñam yi ñuy lekk ba nga xamante ne tey wér-gu-yaramu nit ñi xaw na sooxe.
Mbokk yi, fi ni ñoom ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur mi dul umpale lu bari mi ngi ñuy wax yu bari ci xewoon ci ndaje mi doxoon démb ci diggante président Macky Sall ak waa këram yi di APR. Ubbil yéenekaay bi. Ca palais de la République fa la président de la République convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR bi. 7 heures ci ngoon ba minuit, 5 waxtu sënkam yu gaañi doon débat ak di waxtaan ci seen biir. 35 orateur jël nañu fa kàddu. Ki doon joxe kàddu gi di Macky Sall, ay kàddu mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Nee na gaay mi, bu ngeen ma toppee dinaa leen gunge ba ngeen jot ci pouvoir bi. Ñii jaar ci suuf di seet ñu ñu peeg ak ñu ñu peer njaay ak di leen démarché. Macky Sall nee na leen ca ndaje ma loolee moom na dakk. Ginnaaw secrétariat exécutif national bu APR bi mu convoqué woon démb, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne war naa gisewaat ak ñoom fii ak 10 fan, waaye laata loolee dina daje ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi altine jii di ñëw. L'Observateur dem ci ba di ñu xamalit ne démb ca ndaje ma ba ñu ubbee liste yi ngir xam ñan ñoo bëgg a doon candidat, am na ñaar ñu ca bindu, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoul Aziz Diop. Le Témoin nañu waa APR nee nañu Macky Sall ñoo ngi ci sa ginnaaw, koo ñu tànnal ne mooy candidat parti bi ci élection présidentielle yi, ci ginnaawam la ñuy topp. Vox Populi nañu du candidat parti bi rek la waa APR bëgg Macky Sall tànnal leen ko. Nee nañ koy lu jëm ci ka war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, ñoom waa APR Macky Sall lañ ciy déglu. Direct News dañuy wax ci xëtam mu njëkk ne amul ay décision yu mag yu tax ñuy wax yu tukkee ci ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb. Li ñu doon xaar mu di président Macky Sall wax kan lay choisir ne candidat, loolee def ko. Li mu def daal moo di sàkku ci gaayam yi ñu dakkal fantasiro bi, xiiroo beeg ŋaayo bi, te booloo gën a boole seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi jëmal na ko. Démb la woon ba ñuy def ndajam conseil des ministres. Projet de loi bi jëm ci modifier code électoral bi, constitution bi ak code pénal bi, naal nañu ko ba mu jekk, mu nga jëm Assemblée nationale. Xibaar bi ci Soleil national di ko dëggal. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi Assemblée nationale moo ca des. Réew mi Quotidien gis ne yëf yi, njiit réew mi Macky Sall modd fas sarag la ko def. Le mandat nañu mbir yaa ngi tàmbalee xeeñ neex ci kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ne yoon yi ñu war a jaar ngir régler ñaari cas yooyee ba ñu mën a bokk ci élection présidentielle yii di ñëw, jëmmal nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres. Donte loolee am na, terewul Le Quotidien moom jàpp na ne bokk Karim Wade ak bokk Khalifa Sall ci wote présidentielle yi 2024 yi, njaw mi ngi ciy desandaw xambin. Ne waa Benno Bokk Yaakaar li ñuy ragal moo di ñoom ñaar di Karim Wade, Khalifa Sall bokk ci élection yi, far doon ci ñoom ay adversaire yu leen mën a sonal. Maire bu Médina di Bamba Fall, ci waxtaan yi mu xëy def ak journal Les Échos, ma nga fay dànkaafu kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom ñaar, Bamba Fall ne nañu def attention, ndax bu lépp jàllee, ngir ñu mën a taxaw di laaj réew mi, bëgg a doon candidat, il faut que ñoom ñaar dañuy wàccu ak fisc bi. Kenn ki mu di Karim Wade, Walf Quotidien nee nañu koy Bu sóor ko ndax mi ngi def kemtalay kàttanam ngir mën a mottali yéeney bàyyam Abdoulaye Wade mu di jiite réewum Sénégal. Waa Qatar yi seetaanuñu ko te kii di Macky Sall dafa mel ni mbir yi soofu ko, ndax ñoom ñaar mu di Karim Wade ak Macky Sall daje nañu ca Qatar ba ñu fay football Coupe du monde ba. Bu yàggul it daje nañu ca Makka ci ajug ren gi. Ren ji waa Pastef ak yoon ñàkkul ci ñoom ñaar ku ca war morom ma të koo wàcc. Kilifa parti Pastef gi mujjee daanu ci loxo yoon di Birame Souleye Diop, Libération nee nañu ca sûreté urbaine fa la fanaan démb. Démb ci yor yor gi ca la ñu ko convoqué, mu dem ñu garde à vue ko. Yem wax ca sûreté urbaine, moom président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, Libération mi ngi ñu koy yegg, nee na dafa juum, erreur de communication la def. Journal bi nañu donte ginnaaw bi def na ab vidéo di ca jéggalu, terewul ñu tëye ko ba jël ñeenti tuuma gàll ci ndoddam. Source nañu moom honorable député Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, procureur bi moo joxe ordre ngir ñu jàpp ko ginnaaw kàddu yi mu yëkkati teg ko ci kaw président de la République.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.